Moo tax li wolof ni la ca maam sët a koy jël, ngay dégguñu ko, parce que baay bu am jom du liggéeyal doomam, da koy def ni moom. Baay bu am jom du liggéeyal doomam de, day fexe ni doomam doon ko moom, sëtam lay liggéeyal parce que du ko fekkee. Moo tax ñu la la ca maam sët a koy jël, ñeewantu maam gaa tax, du cadre ndono yii, ñeewant gaa tax. Firiwul ni doom du doon baay, déedéet. Dafa fekk ni lu la bëgg a jàngal ni baay day fexe ba doom doon ko. Sama sëriñ daara daf may nettali ni ka doom ja doon jàppale benn saaku ceeb, côté baay bi xaw a wàcc, a koy papa yëkkatil waay, papa ji naan ko Maane foofu ni fi, doom Maane foofu ni fi. Kon nga xam ne da ngay fexe ba sa doom doon la, ba la doonee doon la, ndono la dëgër. Moo tax mag ñi di veiller ci yooyu, buñ ci tollee rek ñuy commencé bëgg jàmm di am. Ñu ngi def seeni zikrullah, ñu ngi def seeni istixfaar, ñu ngi ñaan, ñu ngi muslu, ñu ngi ñaan, ñu ngi muslu pour xale bi bu juddoo naka la war a mel. Moo tax boo ci tolleeg sa soxna rek, ba ci boo ci dee jublu sax, dawalal si yéene, dawalal si yéene, parce que Yàlla dafa am ay chromosome mystique yu mu yor yu wuuteeg yu ndokk ci ndoxu góor. Mais pour Yàlla dawal chromosome mystique yooyu ba nit Yàlla mën a judd, il faut que yow nit ki nga may Yàlla place. Moo tax bu la fa bànneex ba rek bàyyee, Yàlla du mën a am accès ci moom. Bu ci seytaane laxasoo rek, doom ji bu juddoo mel na neen. Moo tax il faut que nga bàyyil Yàlla place. Booy xëy gaa yi ne yombul de, waaye fexe ba bala ngaa xool soxna si di ko teg ba tàmbali def sa dog. Bu ko defee Yàlla def loolu continuer. Moo tax yu mel noonu ëpp na di xeeb. Gis nga soxna Faatumata Wàdd Wele ci askanu maam Cheikh, li tax dugguma ci mooy li ci sama sëriñ ñëw dafa doy sëkk. Li nga maam Faatumata Wàdd Wele foofu mu jaar yëpp ci formation la bokkoon pour mu mën a juri Seydil Hadji Malick, parce que pareegul woon pour jur Maodo. Maam Ousmane it pareegul woon pour jur Maodo, mais yitte jóge Mauritanie ñëw ba Dagana bii, ñëw ba Waalo ngir jàng si benn téere ci Alaaji Malick Sow. Fekk Cheikh Al Hadji Omar ki nga xam ni moom xaal la may def, bi mu ko xamee ba wax ko nijaayam ni ko étudiant lay doon, bu dikkee nii lay mel, digganteem ak soxna si ngeen ci gisee mu neexoo rek def leen ko. Jamonante naag Maodo 11 ans ci kaw suuf doog ni mes, moom mes lañ ko tuddal, moom mi ngi noonu rek. Mais bi nga xamee ni soxna Faatumata Wàdd Wele dem na ba pare ci jëkkër, aati moo daara ji, coono ga mu doon def ci ndongo daara yi moo doon jur ci deretam lu tax muy pare pour jur Maodo. Moo tax bi Maodo juddoo fekk baayam wi xàtt ak daara, ndeyam nekkoon ndeyoo daara, bi mu juddoo dafa fekk moom avance bu rëy ci daara. Moo tax mooy ki nga xamante ni xilaafaam dafa judd fekk ko fi, mu toog di ko xaar moom Maodo. Maodo judd fekk xilaafaam toog di ko xaar, parce que boobu fekk ne waajur yi ñoo ma préparé noonu loolu ba mu sotti. Laata muy dem mu bàyyi fa benn bibliothèque moom maam Ousmane ni leen bu juddoo rek ngeen joxal ma ko ko. Loolu mooy sama doom ji, lu ma ko waaye defal lu dul ndongo daara bëgguma, bu dee góor nun ma ko tuddalee sama sëriñ daara, lépp la jox daara. Moo tax yu sew noonu ëpp na di xeeb. Sunu maam Cheikh mii ñuy tudd noonu la, dafa juddoo xilaafa, fekk boobu sëñ Babacar Sy nekk na xalifa Cheikh, fekk na soxna asukan toll na ci at yu yeneen bi amoon bi muy am soxna, muy 25 ans. Maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moom moo xamal sëñ Babacar Sy, wax sëñ Babacar Sy ni ko sa soxna si dafa nekk jigéen.
Mi ngi ci 2 mois, góor la nag, tudde naa ko sama bopp. Moo tax bi mu juddoo, kooku laa gis ci koo xam ne turandoom kenn waralu ko ko, turandoom a ko bëggal boppam ni nan ma ko tuddee, kun fi tuddee sa bàyyi tànn bi ma turandoom a tànn.
ردا بولادتي ay def leen ni waay. لولادتي في منهجي تيجاني ولأنني سميت من أمر به فجد الإله فتى به سماني شوقي إليه أزانة من فضله والشوق كل على الأعلان والشوق كل أنوار الأعنان والشوق عن كل الورى أعناني ولقد وليت ولداء بولادتي في منهجي تجاني.
Mu ni wala qad wulidtu, vraiment nag moom judd naa, c'est sûr, ndax maay wax, mais nit judd na mere juddoom, mu ni man daluma, ndax wali redan bi wilaadati fa mbégte yam am na ci man ci ni ma juddoo.
Wilaadati fi manhaji.
Li wilaadati, ndax judd gi ma juddoo fi manhaji Tijjaani, ci fekk sama baay sopp Cheikh ba Cheikh bëgg a fay sëñ Babacar Sy, lu ma làmb pour jox ko xeeb ko, lu mu làmb pour jox ko xeeb ko, lu mu làmb pour jox ko xeeb ko. Mu xool xool gis ni bopp mu fi ëpp cër, mu ne ko sama bopp laa lay fayee. Moo tax maam Cheikh mooy Cheikh.
Dëgg la. ولأنني سميت من أمر به.
Mu ni li ma ci gën a neex mooy tudde gi ma tuddee Cheikhuna Tijaani. Nee na àbbuma ko, réunion wunu ko, Cheikh ma ko tudde, góor gee ko mottali.
فجد الإله فتى به سماني.
Mu ne sëñ Babacar, bu la neexoon laxasoo aaya bi Yàlla wax ni ku am sa doom yaa koy utal tur mu jël saf sant, waaye jëng loolu lépp teg sa ginnaaw, tànnal ma ci mbaaxu Yàlla. Li nga ma tànnal mooy man Cheikhuna Tidiane bii nga tudde ma Cheikh Ahmed Tidiane Chériful Fatimi, nga xamante ni yow yaa ko mottali ko, yal na la Yàlla fay ci jëf jooju.
شوقي إليه أزانة من فضله.
Nee na carte gab bi gaa yi di yor, nee na sama carte gab, nee na code ba mooy sama cofeel ci yow Cheikh. Nee na su ma dugalee li góor gi doon wax léegi, nee na man du ma xool ñaata laa yor sama compte, li ma soxla rek laay bind mooy génn.
والشوق عن كل الورى أعناني.
Gannaaw ba man maay làmb daj ku may ñaanati, mu ne moo tax bi ma amee Cheikh laa suur ñëpp.
فإليك يا ابن محمد ناداني شيم تحقق جوهر الإنسان.
Cheikhuna Tidiane moo toog, xam nga bu mu amee 2 mois la ko wax ne tuddee naa ko sama bopp. Toog toog namm maam Cheikh, namm ko, namm ko, bëgg koo gis. Mu gis ko ni ko dama bëgg ñu gisee ma ak yow. Mu war a dugg xalwa tarixa ba, mu ni ko faaw ma dem fu wéet. Mu ni ko tànn naa dem kaso parce que kaso wéet na, moo tax ma dugg kaso. Du mu duggee kaso, góor gi toog, Cheikhuna Tidiane yàqamti ba xëccal ko boppam mu ñëw, mais jom gi ci moom, mu ni ko du ma bàyyi nga di ma xëcc ñu naan yaa ma indi, danga may bàyyi ma dellu waajal sama bopp ba nga xamante ni mag nga gan waaye di nga am gan.
فإليك يا ابن محمد ناداني.
Mu ne moo tax fëx naa jëm si ci yow, yow Cheikhuna Tidiane, ndax yaa ma woo.
شيم تحقق جوهر الإنسان.
Nee na la Yàlla di xooli nit ba naan ko yow yaay sama xalifa ci kaw suuf, nee na perle la ci nit ñi am, waaye yow cax nga ko am wékkuwoo, looloo ma saf ci yow.
فركبت نحوك دار كل عجيبة من حكمة ومليحة الأوزان.
Xam nga maam Cheikh artiste la, philosophe la, scientifique la, professeur la. Dafa wax ni comme que damay ñëw ci yow, Te ni ma koy melale pour sama sët yi man koo gis xam ne li muy bind am na seede, ci ay way laa koy def. Moo tax sama ñi nga xam ne ñoo ma topp dama koy indi ci way yi nga xamante ni ñoo gën a kawe, nee na wësn ba ak waxin ba gën a neex, loolu lay indi di la ko bàkke yow Cheikhuna Tidiane, def pas par pas.
فركبت نحوك دار كل عجيبة من حكمة ومليحة الأوزان، والشوق فيك وهمتي في رغبتي بمجاهل الآيات قد قاداني.
Nee na bu dee xam-xam ak sagesse, nee na kenn du ma dab di ma laaj sa yëf, parce que ku ma dab may tibb jox la, mais du ma ñaan kenn parce que li ma ci yor dafa pur. Moo tax ba mu jugee moom it di dem, mu ni ko comme que sa àll bi dafa lëndëm te li lay gàll dafa bari, ni ko sama cofeel ak sama bëggeel ci yow ak sama xemmemteef ci yow ñoo ma doon téléguidé naa ma Cheikhuna Tidiane jëlal gauche jëlal droite.
فركبت نحوك دار كل عجيبة من حكمة ومليحة الأوزان، والشوق فيك وهمتي في رغبتي بمجاهل الآيات قد قاداني. ما منطق إلا ودون تعقله، ما عبرة إلا ودون بيان.
Mu ne ko ma mantiqun illa wa duna taaquli. Nee na mantiq moom la ñuy tuddee logique. Nee na logique bi gars yi di tiitaroo naan sama logique la, sama logique la. Nee na logique bi fu waay indi, moo xam américain nga ak koo mënti doon ak loo yor ci xam-xam, ne ci sama suufu logique la man Cheikhuna Tidiane mi ci daara.
فتزودت نفسي بكل بديعة وبدائع تبقى على الأزمان.
Nee na ko rus naa yow Cheikh di ñëw ci yow di indaale lu may abbu wala ma indaale loo xam nit da ko créé bàyyi ko fi. Mu ne ko fa tazawadat nafsi, mu ne ko li ma lay indil maa koy créer sama bopp, mu nekk lu bees, nekk lu original ci man, ma yenu ko indil la ko yow Cheikh.
بكل بديعة
Benn tableau d'art lay doon, maa koy liggéey, yow laa koy jox, et puis c'est tout.
وبدائع تبقى على الأزمان، ورأيت أنك للرسالة حامد، وعلمت أنك بعد سر أماني.
Ni ko dama ni xëyi xool gis ni ndekete yow yaay ki yenu risaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma nekk ci loolu di ci miir di ci jaaxle, ndekete yoo gannaaw ba laa gis faf ma xam ni yow nekkate yaay sécurité secret ba.
هذا نزاع. Bii nag bala ma ko firi, dama bëgg ñëpp jox ko àllarba. Ku ko jox daal Yàlla boo demati pharmacie. Ah yow comme fi nga toog ba ñëw ñëwal, maa ngi ñaan rek, maa ngi yalwaan rek. Ahmed, xaaral ma jox la junni. Mohamed daal ku ko jox ci barke turandoom Yàlla boo ko ñàkkati. Jox leen ko waay. Ana célibataire yi ci ginnaaw. Ah papa ngi seet. وعزمته بعناية وضمان، وهذا نداء في الكتاب مقدس قد كل غيرك عنه بالإتيان.
Yaa ngi jàngal léegi ci tariqa bi ni nañ ko jëli, xam nga dox ñu war koo jëli. Haza nizaamun fi kitaabi muqaddasun xad kalla xayruko anhu bil ityaani. Xamoo ni kiy jàng alquran, kiy def werdam moo ko ëpp doole. Te fenn rek lañ ko teg, mooy kiy def werdam mi ngi jëfe alquran, parce que astaghfirullah Yàllaa ne def leen ko, laa ilaha illallah Yàlla ko tuddal boppam ci alquran, salaatu ala nabi Yàlla ne woowu waxul ni def leen ko de, dani maa nga ca ko sawar fekk si ma ca. Moo tax ñett yooyu yëpp Yàlla da koo def ci alquran.
Maa nga
Cheikh yooyu la tànn, maam Cheikh ni ko lii nga indi kenn ku dul yow mënu koo indi ndax fi nga ko teg. Ni ko haza nizaamun fi kitaab muqaddasun qad kalla xayruka anhu bil ityaani tabaxtuhu wafqa zamani wa
طبعت وفح الزمان وحكمه وعزمته بعناية ودمان.
tabaxtuhu wafqa zamani.
Sëñ Cheikh moo mën a way.
Gis nga tariqa bi li ci garaaw mooy du la tee liggéey, du la tee toppatoo sa borom kër, du la tee faj sa xaajo, du tee nga def li nga bëgg a def, du la tee nekk à l'aise, du la tee utiliser sa téléphone, te du tee nga am Yàlla am yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw,
Ndax daf ko def mu dëppook jamono, Ba nga xamante ni du la tardeel. Waaye Cheikh maam Cheikh toog na ni suma turandoo day gaa yaa ngi koy toppandoo ci tabaxtoo wafqa zamani wa xukmihi, waaye fu ko gaa yi mënta dabee muy wa asamtuhu, ni nga ko ñoŋale protéger ko bi ay naayati ci jagle jagle yu amul fenn, wa damaani ak garantie yoo xam ne tampon ba yonent bee ko def.
فكأنك القرآن في إعجازه.
Nee na ko su ma la xoolee ki may ndurool mooy alquran ci ni mu lottale.
حقا وفي إيضاح للفرقان.
Nee na ma xoolaat beneen image bi nga joxaat ma alquran ci ni mu mën a leerale.
فكأنما اختلطت بروحك كلها.
Nee na ko man Cheikh sa turandoo maa ngi seet comment faire la séparation entre yow Cheikh ak alquran, mais ma gis ni ndekete yéen ñaar Yàlla di leen def mélange boo xamante ni mënuñoo génne Cheikh ber ko ber alquran na le.
آياته فضلا من الرحمن.
Nee na yow Cheikh dañ laa jël, Yàlla jël alquran mu mel ni aaya ay dugub la, mu wal ko jël la Cheikh ngay ndox, mu jël ko siime la ko, ba mu la ko siimee nag cere ji ca juddoo. Nee na taalibey Cheikh yi ñooy jël, ñii ñëw def ci seen caagiri def seen soow, ñii ñëw togg seen ñeex def ca, ñii ñëw jël seen meew def ca. Moo tax tariqa bi nga ciy nekk kenn ku nekk di am li muy am te du ngeen bokk fu ngeen di jaar.
وجعلت دنيا العالمين شقيقة للجنة العليا بكل معاني.
Nee na ko Cheikh dese la tooñu dara, parce que yow Cheikh yaay ki ñu bàyyi ñuy dund ci àddina ba noppi nga jël aljana ja nga xamante ni dégg rek lañ ci am nga cheikhale ko ak sunu dund.
هذه لتربية وتلك لراحة ما وما في الخير والإحسان.
Nee na ko ci mbaax ak rafetal nga jëlle utal ñu programme fii tarbiya, nekk leen ci tariqa bi rek, nekk leen ci werd bi rek, nekk leen ci daayira bi rek, nekk leen ci liggéey bi rek, nekk leen ci taxaw li ngeen war a taxaw. Waaye ëllëg nag maa leen garantil li raaxatin, mooy li nga doon nettali sànq, salle d'attente ba ngay dugg, Maodo ni tëll, Cheikhuna Tidiane ni tëll, Cheikh Alhaji Omar Fouti ni tëll, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni tëll, puus wan la Yàlla nga jàkkaarloo borom bi subhanahu wa taala. Neen loolu maa la ko garantil.
وأبيت دين الضعف لا مستكبرا ورفعت شأن الدين بالإيمان بالإيمان.
Xamoo ni taalibe Cheikh am na yenn jataay yoo xam ne ba ñu caa dem, mais fekk na li ko Cheikh traité ni mu ko defaree moo tax présence am dafay rus ci yenn jataay yi. Mu ni moo tax ba ñu ma dem ci yenn jataay sax séq comme nit ñi de, mais dafa fekk ni man maa bañ diine ju doy di parce que xajuma ci.
لولا كما ظهر لنا أسماؤه رمزا لكل حقيقة وكيان.
Loolu dafa ëpp de, loolu dafa ëpp de. Xam nga Yàlla lu mu bind tibb na ca boppam def ca, na ca boppam def ca. Loo tax loolu moo tax bu fii kulli shay'in aaya tadullu ala annahu waahid. Mbir moo xool di nga ci jànge ni Yàlla kenn la, parce que la Yàlla tibbe ci moom def ca muy wane ni Yàlla kenn la, Yàllaa ci sàq jox ko. Gi nga loolu noonu la Yàlla sàq jox ko, moo xam ci li ngay xool ci mbaxana mi nit ki sol, wala pépp suuf yi, wala garab yi, wala rideau yi, wala tànt yi, loo ci xool maam Cheikh nee na sirru ba ca nekk, tur ba ca Yàlla dëxëñ, damay taxaw ni jàkkaarloog moom.
باء تسير تنقلا وبسيرها لولا كما زار لنا أسماؤه رمزا لكل حقيقة وكيان. باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت قتوت مسيدي بنيان بنيان.
Lépp loo gis mu existé mi ngi jóge ci tomb. Bu dee sur le plan scientifique, lépp loo gis mu existé mi ngi jóge ci atome. Gis nga tomb boobu moo jur rëdd, rëdd moo jur image, image moo jur vidéo. Ñett yi moo fi am, ñett yi moo fi am. Gis nga ba ci télé bi ngay seetaan image la, dafa fekk ni seconde bu ne télé bi dina mën a sànni 25 images par seconde. Loolu moo tax muy gaaw ngay gis vidéo, mais ay image rek la. Pepp bi mooy baa un ba nuxtatu tawxid ba nga xamante ni moom Yàlla dencoon, rahim gi mu dencoon doon xalaat ngir Iblis jël ko. Iblis mooy Yàlla, Rahim gi mu perdre ko bi nga xamante ni nuqtatu tawxid déclenché wu na, mu ñëw romb raa un, ndax raa un nangu la am tomb ci suuf, tomb ci kaw lay am, te nuqtatu tawxid dafa wéetal Yàlla, moo tax bëggu la tong ci kaw, ci suuf lay tong. Mu ñëw làmb raa un fekk raa un du jël tomb ci suuf, mu ràmb yaa un fekk mu am ñaari tomb fees na, na xaraf bu am ñetti tomb ci suuf amul. Mu ñëw làmb miimun, miim du jël tomb ci kaw, du jël tomb ci suuf. Mu ñëw fekk xaa un, xaa un su ko neexee am tomb ci kaw di xaa un, maa mu am tomb ci suuf di jiimun, te comme que moom ci suuf lay toog mu róof ci jiim gi. Moo tax a'uuzu billahi mina sheytaani rajim nekkatul rahim, mu nekk rajim bi yeneen bi dikkee la jël rahim, seytaane jël rajim.
ما نقطة التوحيد حبلت بقصها ما بسطة الحق المتين بالسان تويت بتوراة الكليم ووريت بمكامل الإنجيل رهبان وأتى بها سبع وشأني أشربا بحروفها حفظ النصاب بمساني ما نقطة التوحيد حبل بأسها.
Nee na man Cheikhuna Tidiane maa ngi toog di leen laaj lan moo tax kuy bind bismi bismi da ngay bind baa un doo ko def tere bi ci kaw, lu tax bismillahi rahmaani rahim tere bi moo jiitu baa bi doo ko tëdd? Nee na loolu maa ngi ci laaj ngeen tontu ma ci.
ما بسطة الحق المديد بالسان.
Nee na dañoo rëdd benn wàcc, rëdd benn mu tëdd. Nee na lu waral loolu? Loolu lay laaj de.
Cheikh bari xam-xam waay moo ko tontu kay.
Moo tax moo ko tontu. Ñëwal.
تويت بتوراة الكليم ووريت بمكامل الإنجيل للرهبان وأتى بها سبع المشأم أشوبا بحروفها حفظ النصاب بمثاني
Ñu boole ñaar yooyu ndax ñoo ànd. Maam Cheikh dafay jàngale ni bi nga xamante ni tey laaj na ko toog toog ni dënn kenn tontu ko, mu xam ne affaire bi moom la ko Yàlla xamal. Mun leen ma yëgal leen ni pourtant Yàlla yàgg koo nëbb, parce que du tey rek la wàcc. La Yàlla wàcc woon ci yonent Yàlla Moussa ñëwoon na ca, la Yàlla wàcce ci yonent Yàlla Isa ñëwoon na ca, muy Tawraat ak Injil. Waaye dafa fekk ni dañ ko nëbb làbb yi ba gisuñu ko. Bi nga xamante ni Faatixatul Kitaab ci la wàcc, mu jox ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci la ko Yàlla feeñale. Moo tax ngay gis bismillahi rahmaani rahim baa un nga lonk ca bismillahi rahmaani rahim nga, mu ni ci la ñëwee nag ba xurufiha sab'an.
بسبح مثاني فأدى بها للناس كل المصالح تقطع بلا عجز ولا إدمان أمناء نهجك في تأدد سيهم أمناء هذا العالم جسمان.
Xam nga Cheikh dafa fekk gars yi di jot coono bu bari am résultat bu ndaw. Cheikh ñëw changé affaire bi ni da ngay daj coono bu ndaw am résultat bu bari. Loolu moo tax fa xadaa biha linnaas kullu masalihin tuuta bila ajizin wala idmaani. Nee na doo ci sonn, doo ci tay, te di nga am lu ne.
أمناء نهجك في تأدد سيهم أمناء هذا العالم جسمان.
Nee na ko su ma xoolee taaliba Cheikh yi ñu xëy ba takk dàll yi romb la ni dañuy liggéey, da nga naan ñii de xanaa àddina rek leen gëm, xanaa ñii moom maison blanche la ñu jëm. Mun la jëmuñu foofu, du loolu rek la ñuy gérer de.
فكأنهم في الذكر والأدب الذي في ذكر من ملأ السماء روحاني.
Nee na man maa ngi bëgg a jaaxle ci taaliba Cheikh yi, bu subaa ñu romb la ni dañuy liggéey, nga ne waa mi kii ban fonction la yor, xanaa moom ministre sàngam la. Mu ne waaye bu ngoonee ba tàkkusaan jot, timis jot, nga dugg ci jàkka ji seen ko ma nga ni dégg toog, nga ne waaye yéen malaaka bi kan la? Nee na nekk mooy ki la romboon baraaya sànq doon dem ci liggéeyukaay ba, moo toog fii tey di rëkk naasirul xaq bil xaq.
فكأنهم وقت النشاة لأهلهم ولقومهم بوظيفة سلطان إلا سراجم يجعلون حقائق للدين أو يبعون حكم الجان.
Mu ne gis nga loolu ma wax, Ci ñi nga xamante ni boo leen xoolee ñu lay haut fonctionnaire, te boo leen xoolee ñu ñooy malaaka yi, mu ni ñooñu ñu ay tànneef lañ ci tariqa bi. Mu ni waaye am na ay benn benn yoo xam ne nag ku ne war na ci jug, te mooy ñi nga xamante ni tey topp woon tariqa bi ngir defaru, dañ koo topp ngir defaru ci seen affaire.
Dëgg la. Fa naam yuwaaduna al awamira xaflatan wa yarawna kulla al xayri fi udwaani. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na illa rijalan yabda'uuna taxayudan lakin bi hadi nafsi wa shaytaani.
Nee na boo xoolee ñooñu li leen manqué li ñu waroon a am ci tariqa bi lii leen ko xañ, mooy dañoo doon ñoo xamante ni dañuy topp nit ñi ngir am ci ñoom dara, waaye topp ñi nit ñi ngir defaru ci ñoom ci seen wàllu Yàlla. Dañoo nekk ñoo xamante ni boo leen seetloo ci cogg nit la ñu jëm, mais jëmuñu ci li nga xamante ni mooy li Cheikh indi ci tarixa bi ngir ñu mën cee defaru. Moo tax mu ne ñooñu ay benn benn loo xamante ni ki nga xam ni dafa yenu mattam, nee na ruusit ga cay nekk nga xamante ni su ko ngelaw ëffee mu wadd, nee na ñooñu poids boobu la ñu amee ci biir tarixa bi.
أهزوا ولكن لا لخلق طاهر وأتوا ولكن لا لخلب حال إن الحياة تعدهم كزيادة للحمل في المعنى من نقصان.
Mu ni ñooñu ñi ngi jël tariqa bi, ñi ngi werd, ñi ngi wasifa, mais lan moo tax jotuñu li war a jot? Mu ne parce que ba ñuy dikk xol bu sell bu mën a taataan leeru tariqa Cheikh nekkul woon ci ñoom.
Kon nag haza rasulullahi yawma nuzulihi wa ana taalibi Cheikh mutakallidan bil haqqi wal burhani.
Al Maktoum, une métaphore célèbre et céleste de son nom, qui se propage comme du gaz et qui fait des va-et-vient entre ces deux mondes, comme le phénomène du cycle de l'eau. Un gaz dont l'odeur qu'il dégage nous donne celui du lavanda provenant dans un jardin rempli de fleurs encerclées par des cours d'eau où s'effectue ce cycle aquatique, comme il l'a si bien souligné. Nafahatul wardi shaqat andaliban bi aghani. Cet homme qui fait ainsi son promenade dans ce précieux jardin, échangeant avec lui son gaz qui lui rend pur au lieu de le polluer. Cet homme avec un état physique alimenté par une force prophétique. Cet homme avec un état mental qui reste toujours le son qui nourrit les cerveaux. Cet homme qui a habitué les espaces célestes de même que ceux terrestres. Cet homme dont sa naissance sur terre ne lui donne pas l'occasion de fréquenter ce monde si bas. Cet homme dont son décès ne l'empêche pas de sa vie spirituelle, de même que sa présence dans le monde, comme le déclare le bon Dieu dans le Coran. Wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaqun.
سلبت عقلي منها نفحات بحنان سلبت عقلي منها زهرات بحنان.
نحن أولاد دجاج
ودفني Yàlla nga fekk ni
أبوة المعاني ونمير نسيب فوق آيات الأمان.
لا إله إلا الله دفلني سلبت عقلي يمينها زهرة بحنان نفحت الورد غدني بأغاني.
نحن أولاد دجاج نبوة المعاني ونمير نسيب فوق آيات الأمان.
لا إله إلا الله هذا رسول الله يوم نزوله، هذا رسول الله
بالحق والبرهان.
Nee na haza ki ma jàkkaarloo di wax moom kenn nettali ma, ndax haza ismu ishaara li shay'in qarib, ku koy wax la ngay joxoon da laa jege nga jàkkaarloo moom. Maam Cheikh nee na li xew ci diggante suma turandoo ak ki nga xamante ni mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nee na man Cheikhuna Tidiane rek may journaliste bi Yàlla délégué ngir ma mën a commenter fee boobu naka la fa demee. Nee na topp leen ma ñu ànd ñu wane loolu ci kàttanu Yàlla.
هذا رسول الله يوم نزوله.
Nijaay ku ni tëll ni cëpp ñu seen ko naan caata nga ne daa fekk mu xamoon la. Maam Cheikh bi yeneen bi ne cëpp da koo xool ni sang baa nga nële, haza rasulullahi, waa jaa ngi nii de, yow ma nusuli fi mu wàccee rek laa ko xàmmee, kenn waxuma ko.
متقلدا بالحق والبرهان.
Nee na bu dee dëgg fi nekk ak laya fi nekk ñu ci mën a tabaxe lu ñu mën a gëmee Yàlla, nee na loolu lépp nee na yeneen bi mi ngi ko ràngoo di ko fëlaale nii comme ni ngay fëlaalee sa kaale gauche ak droite.
متبسما فرحا بصف الملائكة.
Sang bi nee na dañuy cëpp ca buntu tànt bi, nee na gis na malaaka yi ñi ngi def benn kee. Nee na yeneen bi nee na maa ngi ko xool mi ngi muuñ, ñu ni maam Cheikh lu muy muuñ, mu ne xam naa ni mbég gu mu mbégte ci malaaka yi ñu defee kee xàllal ko ngir mu mën a jàll si moom Cheikhuna Tidiane.
بسطوا إليك أكوفهم بتفاني.
Sama nijaay ngi naan neen nañu jëli tariqa bi, malaaka yi jiitu nañ ñu ci ñoom ba yeneen bi ne tëll nan tàllal loxo yi nan ko jox ñu tariqa bi. Yeneen bi di leen xool xam ni tariqa bi li mu koy jox jox Cheikh sañu ko joxe, ki ci Yàlla jox ndigal mu sañ koo joxe mooy Cheikhuna Tidiane. Xamoo ni lu bokkul bokkul, Yàllaa yor tariqa bi jox ko Jibril, Jibril benn ndigal la am mooy jox ko yenent bi, yenent bi benn ndigal la am mooy jox ko Cheikh, Cheikh nag moo jot ndigalu partagé ko.
Waaye def leen ni waay.
Moo tax ba ci yenent bi boo ñëwee ni ko jox ma tariqa Cheikh du la jox salaatul fatih. Moo tax ñuy weddi salaatul fatih naan yenent bi bàyyi ko fi, ma yëgal leen ni looloo ko waral, parce que yenent bi amoon na salaatul fatih, xamoon na salaatul fatih, mais sañu ko woon a joxe parce que Yàlla da koo dencaloon sëtam bu ñuy wax Cheikhuna Tidiane pour que bu juddoo mu mën cee jot, parce que Aïchatu amul ak doom ak yenent bi sallallahu alayhi wasallam diggante bi nga xamante ni mooy Sayyidatuna Fatima ak Hasan, te la Yàlla doon dajale waate leer yi, leer yooyu mu doon dajale la ko dajale Cheikhuna Tidiane indaale ko. Moo tax bi mu màggee ñu xool deretu Cheikhuna Tidiane kenn mënu koo xàmmee ak deretu yenent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que yenent bi moo dindi ci deretam injecté koy Cheikhuna Tidiane. Moo tax mu ne ko loolu yow yaa ko amee, kon malaaka yi yéen laaj leen ko Cheikh mu jox leen ko, waaye du man maa leen koy jox.
يتلقنون صلاتك العظمى التي ما بعد أهل الجنس من عربان.
Ndeke Yàlla du jige ba jege, ndax loo ko gën a jege mu gën laa sori. Malaaka yi lañ jàpp ni ñooñu gën a jege Yàlla, malaaka yi ngi tàllal loxo yenent bi pour que mu may leen salaatul fatixi, ndax ñoom xam nañ ni ndekete salaatul fatixi mooy APH salaatu yi.
يتلقنون صلاتك العظمى التي ما بدا للجنس من حربان
والحور من بين النوازل في الحمار.
Maam Cheikh nee na li may commenté duma ci bàyyi benn détail. Nee na malaaka yi ñoom kee la nu def, yenent bi nee na cëpp mi ngi dox ci seen biir, ña ngi koy tàllal loxo na nga ko jox ña tariqa bi. Nee na xooru ay ni yaa nga supp ca fenêtre de, ñoom it di seetaan cérémonie bi naka lay demee.
والحور من بين النوافذ في الحمى متفرجات فيك كالولدان.
Ba nga xamante ni xooru ay ni sëpp nañ di xool, xam nga parfois dara ni tëll nga sëpp di xool, xale bu ndaw ga ca kër ga ñoo ngiing ne la puusal ma xool. Nee na noonu la wil daanu mu xalla du ni def ak ñoom, mën sëppoo di seetaan ñoom it dañ kenn du leen ko dàq, ñu ñëw ni xooru ay nii may leen ma may yor ma ni seetaan.
وعليك برد حتى ساك محمد في الموقفين به وفي الإعلان.
Nga burdu boobu la Cheikh yor, te fekk na yenent bi salaa salaam moo ko jox. Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy di ko commenté, yenent bi nattal ko Cheikh mu jot ko, mel ni Yonent bi burdu bi biñ ko koy ñawal moom mesure Cheikh la ñu jël ñawal ko ko ci moom, ndax Cheikh da koo sol mu jot ko, mu dugal ko ci salon bi mu jot ko, mu xool ko ni ko mais daf la jàpp, ni ko nan génn nga sol ko ci pénc mi ñëpp gis la. Ba ko solee ca pénc ma simmi na ko, ba mu ko simmee laxas ko ci maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy mille la moom ma mujj moo ko jël téye ko denc ko ci bataam bii. Yonent bi ñëw ànd ak Cheikhuna Tidiane, ànd ak Maodo, ànd ak Cheikh Al Hadj Omar, ànd ak Serigne Babacar, ñu nekk fukki mag ñu ngi toog. Yonent bi salaa salaam ñu wax ko ni ko yow maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy jëlal burdu bi yaa ko moom nga sol ko. Mu xool leen ne leen modestie mooy sama style. Nee na Maodo nga koy xool, Sëñ Babacar Sy koy xool, ñu xool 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 di xoolante di xoolante ba noonu la ñu demee. Mën leen mën modestie mooy sama style, këppoo sama jàllaa bi, takk samay mokancé, dóor samay kawas, teg sama bonnet carré, wàcce sama kaala, waaxu wax nit ñi lu leen defar àdduna ak alaxira, tëjuwaat sama néeg nekk sama rox, loolu mooy sama style.
وبوجهك الصافي بوصف باهر.
Nee na ko yow ba gaa yi di poudre, yow jëloo poudre boobu de. Nee ko yow boobu wajhika saafi bi wasfin baahirin, ni na poudre gin la poudre, nee na ban fond de teint la.
Mu nga kaala woo ummul kitaabi bi xattihi nuuraani.
Gaa yi bu ñuy sañse di teg écharpe, yow yaa ngi tegandoo fatihatul kitab, nga jël ko kaala wala li nga kaala muy ummul kitaab bi xattaha nuuraan sa kanam nuuraan sa kanam nuuraan sa kanam.
يا سيدي يا سيدي يا سيدي. Moo tax foofu nag laa ci dugale sa góor gi ma ne. سيدي يا سيدي مصطفى.
لا
لا إله إلا